Ne dégg naa bind article boo xamante ne mën naa taalum réew. Est-ce que tamit jotul ñooñu ñu wax leen ne leen nañu delluwaat ci éthique ak déontologie métier mi li nga xamante ne moom la laaj?
Moom ki mu nommé directeur RTS. Immeuble bi mu waxoon ne général Moussa Fall moo ko doon tabax, waxul dëgg. Après nangu na ne waxul woon dëgg, dafa jaawale. Document armé yi mu doon génne nag, du moom la nommé RTS. Kii li mu bëgg waxagu leen ko de. Dafa bëgg yéen ñëpp ngeen takk seeni buum mel ne ay xar, dem jébbal ko buum yi, mu leen di diri fu ko neex jëm. Looloy wax ci. Bu ngeen ko nangoo nag, falal alhamdu. Mbirum journaliste la, seeni mbir la. Bu leen neexee ngeen takk seeni buum yéen ñëpp, jël seeni big ak seeni article yëpp yóbbul ko ko, di ko wanga wangalal. Lu mu def baax na, lu mu defut baaxut. Loolu yéen lay engagé. Loolu moom seen maanaam mbirum journaliste yi ak Sonko, kóllëre gu yàgg la, yéen a ko seqoon. Ndax li may wax rek, Ousmane Sonko tey bu journaliste yi defoon seen rôle dëgg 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 dëgg, du fi jiiteeb quartier.
Déet waay.
Waaw, parce que defuñ seen rôle.
Journaliste yi de.
Defuñ seen rôle. Parce que Fillon, lan moo ko teree nekk candidat à l'époque France? Journaliste yi ñoo gis ne ay njaaxum la def, ay mbuxum ci ay costume la jot jóge de, ay costume. Costume xam nga lu yor yére. Ci la scandale yooyu jógee ba français yi écarté ko, te journaliste yi ñoo ko révélé. Su ma juumul, Canard enchaîné moo ko def, xaw ma.
Ousmane Sonko lan la def ba journaliste yi war ko mën a révéler, ba mu war kaa mën a xañ mu accéder au pouvoir?
Ousmane Sonko bi mu nee damaa dem Sweet Beauté, ñu jox ma agrément, ma liir ko, permettre ko mu faju ci moom. Boobu la journaliste yi waroon a jóg xam ne kii waruñoo mën a jiite.
Ndax ji daa wérul.
Daa wérul. Ndeye Khady Ndiaye nen yàlla am ak registre de commerce. Nen yaa ak registre de commerce, soxna si, yow mi doo ci faju. Ku la ko wan ne la kaay ma faj la, nga ne ko danga maa yeb. Premier ministre Ousmane Sonko, chef de parti Pastef, jug génne ENAM, def droit, ñu jox la nene yaa nga faju ci. Nga ne nene yaa bi nga jël faju ci yow. Après nga ñëw laaj sénégalais yi seen baat, ñu jox la ko.
Waaye Abdou Nguer, ba tey ci kaw loolu, Ousmane Sonko mi nga wax, tuddaat ci coowal Sweet Beauté.
Waaw.
Tuddaat ci coowal Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Justice bi nga xamante ne moo fi nekk ba tey, moo fi nekkoon, moo ko atte ak Adji Sarr, jox ko dëgg, daal ne ko li la Adji Sarr di tuumaal ci wàllum viol amul.
Non, dëgg man du ma ñëw ci sax ci àtte bi, dañooy nekk ci journaliste yi d'abord.
Waa, dama ne ba tey ci élan boobu.
Dinaa ci
ci élan boobu ci laa ñëw ak yow.
Maanaam journaliste yi laa nekk seen liggéey ba tey. Dama ne bu ñu defoon seen liggéey ci jamono boobu, dinañ dem ba ministère de la santé, bépp agrément ministère de la santé joxe mi ngi fa. Bu ñu vérifié, bu ñu fa gisul turu Ndeye Khady Ndiaye, ñu xam ne waxul dëgg. Mooy benn. Ñu génn wax ko sénégalais yi ne leen kii demu doon pour faju, na wax lu mu fa doon wuti. Bu ko defee nag sénégalais yi seen bët ubbeeku ne voilà. Mais journalistes yi dañ cee tari sóoratu maandu noppi. Te boo fekkee xeex nag, boo àttewul, xamal ni képp doole ngay sotle.
Loo bëgg a wax que ni journaliste ya ko protégé woon.
Ay complice lañu woon ak moom. Ànd bu yàlla taxul nag, ku njëkk war gañe nga. Ousmane Sonko njëkk naa war gañe na. Ànd may journaliste yi yàlla taxul woon. Dafa duggoon ci tooxi doona, woo leen, waxtaan ak yéen, yërëmtalu jooy. Sénégalais moo gaaw a yërëm nit, ngeen yërëm ko, jàppale ko, nëbbal ko.
Mais Abdou Nguer.
Falu na nag léegi, xoolal, ànd bu yàlla taxul la, soxna si, njëkk la war rek gañe nga.
Mais Abdou Nguer.
Ousmane gañe na.
Abdou Nguer. Mbaa yëg nga ni sànq maa ngi la koy wax ci wàllum éthique ak déontologie.
Waaw.
Mais mbaa yëg nga ni information boo xamante ne wérut, ñu woo la nga dem ba dik, ñu teg la. Ne la information foo ko jëlee ak fan nga ko génnee ak lan moo tax nga ni Ousmane Sonko moom moo sàkku ñu affecté général Kandé. Nga taxaw daal ne dama kaa gis ci benn presse boo xamante ne presse étranger la, nga ni ci ñoom laa ko gis. Information bu ni mel, loo xamante ne mën nga jaxase armée bi ak état du Sénégal. Information boo xamante ne mën naa taalum réew. Loolu tey, est-ce que yow di nga ko tuddee journaliste?
Est-ce que gis nga état bi weddi ko? Gis nga ñu benn def benn communiqué démentir? Du DIC mooy démentir de, du section de recherche mooy démentir information. Site d'information bi ko bind, gis nga mu démentir ko? Da ngay démentir ba pare doo ko woolu ay journaliste. Dañoo waroon a xëy, ministre bi def communiqué wala état du Sénégal wala DIRPA ne du dëgg li site bi bind, tontu site bële ba pare doo ko woolu journaliste yi. Mais ñii journaliste, kenn amul benn article bu tere journaliste mu gis information, mu gis article, mu ñëw relayer article bi, sukkandiku nag ne ci article tel laa ko jëlee. Journaliste kenn mënu ko ko aaye te créé wuñu ko.
Site bi ko génne, ah, BBC léegi bi mu ñëwee def reportage ci Alioune Sall, est-ce que journal yi ko reprendre waxoon ngeen leen lii? BBC newul Sénégal de. Bu dee am nañ fi tamit, am nañ fi représentant, mais seen base du fii de. Affaire yi nay tolloo. La Tribune, ñoom liñ bind xam nañ ko bu baax. Dof dof loo fi ne li tax waa DIC woo leen, auditionné leen, bàyyi leen ñi ñibbi. Information dañ koy weddi, soxna si. Buñ bindoon ci yow mi, da ngay génn weddi ko. Ba pare doo ko porter plainte. Mais où est le problème?
Waaye tey yoon bi nga xamante ne moom moo fi nekk, yoon yoonal na.
Waa léegi
Woo na nit ki, nit ki daat ne ko ci li mu sukkandiku, ci loolu ci la juum.
Déedéet, journaliste moom wax dafa juum.
Ci li mu sukkandiku.
Déedéet.
Ci li mu sukkandiku.
Waaw.
Comme information.
Waaw.
Ci loolu ci la juum.
Nu mu ci juume? Journaliste waxul dafa juum, dane moom fee la jëlee information bi, bind na ko.
Te information boobu noonu nekkul lu wér.
Déedéet, ma ne du yow yaa koy weddi, du man. État ngi fi. Gis nga ñii soxlaatuñ leen ci ay convoqué wax de communiqué.
Mais est-ce que Abdou Nguer, jar na état di communiquer ci loo xamante ne ni leer na ko, leer Yàlla ne ko lii amul, mu ciy communiquer?
Waaw. Loolu la war a
Te yoon yoonal atte li nga xamante ne moom la atte ba pare.
Mais man xam nga man Wóor na ma, xam nga wóoruma am naak amul. Te li journaliste yi bënn laa gëm. Est-ce que moom amul obligation ñoom leeral ma? Am na ñu mel ne man ñu ko gëm. Man li journaliste yi laa gëm, wax gëm laa gëm ba keroog leneen di génn.
Mu ngi noonu.
Du ma ne nag dëgg la, du ma ne du dëgg, waaye loolu laa gëm. Te affaire yi nag dafa am coïncidence, soxna si. Coïncidence dafa am. Gis nga Ousmane Diomaye dafa toog, am ñu revendiquer ne ñoom dañoo bokk ci ñiy laaj indépendance, takk seen drapeau. Loolu ñëpp ko gis, lu factuel la. Daan ne daal di wax suñu président bi bébé. Naan nouveau né lañ ko tuddee, maanaam xale buy doo ko judd. Tuutal ko. Ne nag waxul ci suñu problème, mais ñu ngi koy déglu. Daan ne nag waaye suñu doom a ngi ci biir gouvernement bi te du jël ay ngànnaay di xeex ak ñun. Mais bu ñu xëyee, jàmbaar ja fa newoon di yàq tooli yàmbaaya, ñu jékki-jékki ñu affecté ko, am benn site bind lu mel noonu, xel du teey, xel day daal di commencé jax-jaxi. Looloo war a indil ñoom ñu génn leeral. Dañoo waroon a génn leeral parce que coïncidence am na ba pare. Am na ku doon dàq wëyu yeeg bandi yi di yàq seeni tool. Léegi nag jëlee nañ ko fa mu nekkoon. Yaa xayti mu laa, xel day tey. Xel nag gis nga fu fas dul dem nag, xel a fay doxantu, soxna si, vraiment.
Ba tey ci wàllum presse bi, li nga xamante ne moom moo di impôt yi, ku ci mel ni des médias bu Bougane Gueye Dany, ñu indil ko redressement fiscal boo xamante ne toll na ci 2 milliards. Kii di Madiambal Diagne, ñu daal di koy indil ci li nga xamante ne toll na ci 91 millions yoo xamante ne war na kaa fay, ba ay compte bancaire am daanaka waa impôt et domaine daal dinañu koy bloqué. Tey lii di nga xamante ne moom moo di wàllum fiscalité, sénégalais bu ci nekk war kaa fay, chef d'entreprise bu ci nekk war kaa fay, presse bi tamit, est-ce que war nañaa mën a banque seeni loxo ne duñu ko fay?
Soxna si, naa la am lu ma la wax nag ci impôt yi. Impôt yi ñuy fayeeku journalistes yi ak yenn entreprise yu mag yi. Xam nga problème redressement lan moo ko indi? Fonds commun. Fonds commun, gis nga bis bu ñu ko dindi woon impôt domaine, problème fisc bi doo ko gaaw a dégg.
C'est-à-dire?
Xam nga fonds commun mooy yow nga yor sa entreprise. Fayoo impôt, fayoo impôt ba benn moment bi ñu defal la redressement, tegal la amende. Ci la redressé am 1%, amende bi ñu dugal ko seen kees, chaque 3 mois ñu dajji séddoo. Su ma juumul, looloy fonds commun. Léegi nag amende boobu ñuy tegal entreprise yi, dina sabab inspecteur bi bu la war a inspecté, xam ne fayoo impôt, mu war a avertir, du la avertir, da lay yeeru ba mu gën a sakkan, ba nga xam ne dina mën a ñëw ci yow, am fa benn 100 millions wala benn 20 millions buñ dugal seen kees pour mën koo dajji.
Mais yow chef d'entreprise bi nga xamante ne leer na la, leer Yàlla ne dangaa war a fay. Bul xaar, bul xaar loolu.
Xaaral ma ñëw.
Allez-y.
Gis nga tey nit bu la ameelee bor, yow mu leer ne bor bi bu ko fayul ci date bi, amende fekk ko ci, pour bor bi gën a sakkan, mën nga ko bañ a fàttali. Mais bu la leeree ne bor bi kese ngay am.
Waaye su boobaa man mi yore bor bi, ma xam dama kaa war a fay.
Xam nga li may wax, askan bi ñoo may seetaan di ma di diglu li may bëgg a wax, pour ñu comprendre. Pour wan la ne illégalité fonds commun. Fonds commun ci boppam moo amul ba maanaam réew mel ne Sénégal ni ndóol gi ñu ndóol. Warul ay fonctionnaire war a am seen kees goo xam ne sax 3 weer dañ koy dajji di ko séddoo ak ci nuñ ko mën a séddooyee daganut, soxna si. Ci réew mu ndóole nii, sa salaire nga am, da nga ko war a doyloo mu lew la domm. Ay fonds yeeg ay terrain fuñ dagg, fuñ lotissé, daggal leen fay terrain, yooyu yëpp jaarul yoon. Te ñii bu dee jub jubal jubbanti moo leen indi, loolu la ñu waroon a njëkk a dégager ak seen caisse noire bi yëpp ñu dégager ko, daggal seen bopp ay salaire, wàññi train de vie bi ñuy dund, wàññi salaire u ministre bi, dugal ko ci askan bi. Bu boobaa kuñ ne jubalal nga jubal. Mais kii du tëdd ci fonds commun.